Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre partout dans le monde, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy, kon ni ñu ko waxee rek, waa axlu lamb. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ni le fantôme lañ ko tuddee. Xaw ma nag fantôme bi ba léegi mi ngi dem wala demul. Mu nekk ki nga xamante ne nekk lak rakku Lac Rose, ba pare nekk xale boo xamante ni nekk biir Fass di def ay preuve am, muy Pape Ndoye. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, maa ngi lay fay, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di ziar ñëpp, di sant sama yaay bu baax a baax, sant sama papa, di sant gaay yi ñu nekkal fii yëpp, Tafa Junior, Gris 2, Touba Toul, ñu ngi sant ñëpp daal, waaw, di gërëm ñëpp.
Ki nga xamante ni Pape Ndoye le fantôme, mais est-ce que fantôme bi léegi existé na? Pape Ndoye gisatuñ la, xamuñu ci loo nekk. Yow daal da ngay gunge mbër yi rek, di entraîneur mbër yi, à chaque fois ñaan maa ngi gërëm Pape Ndoye, maa ngi gërëm Pape Ndoye. Lan mooy sa kii problème?
Waaw, man moom du ci man. Man maa ngi entraîné chaque jour, di ànd ak mbër yi, di entraîné, di contact, di def li ma war a def yëpp. Waaw, mais xëy na ci booru mbër yi foofu lay kalee, mais nekkul sama boor man. Waaw, man pare naa pour chaque jour, pare naa pour bëre, waaw.
Kon fantôme bi mi ngi existé.
Fantôme bi mi ngi existé bu baax, te ren di nga ci xam dara, waaw.
Pape Ndoye, mën nga ñoo wax sa enfance, kan mooy Pape Ndoye ak fan la defee enfance am?
Man sama enfance, waaw, maa ngi ko defee ñaari tali. Waaw, ñaari tali. Waaw, ñaari tali laa jàngee mbécce. Nekkoon naa parcelle nag, dëkkoon naa parcelle, mais ñaari tali fa laa defee sama lu bari, fa laa ko defee, waaw.
Sa enfance, mën nga ñu expliquer nu demee?
Waaw.
Terrible nga woon wala?
Waaw, xale laa woon, yëfu xale rek, waaw.
Gars yi neen dangaa lëkkoon jur de. Gars yi neen dangaa terrible woon.
Waaw, soboon naa moom. Waaw, soboon naa trop. Waaw, yëfu xale, mais xam nga boo màggee rek da ngay xam ne am nga lu la war, am na loo bëgg, xam nga bëgg nga teral say waajur, da ngay dindi esprit boobu nekk ci leneen. Waaw, xam ne nag il est temps nga gérer sa avenir, waaw.
Pape Ndoye, jàng école?
Waaw, jàng naa école, mais yàgguma ci de.
Ban classe nga bàyyi?
Classe nante yi xanaa. Waaw, classe nante yi daal laa yem, Fatma. Waaw, bul ma dugal.
Pape Ndoye, lan moo la gën a marqué sa enfance? Comme que yow da nga nekkoon xale boo xam te ne da nga terrible. Am na bëri yu bari dañuy expliquer loo xam te ne, mais Pape Ndoye, comme que terrible nga woon, am na loo xam te ne moo la gën a marqué sa enfance?
Ci sama enfance, li ma gën a marqué ci sama enfance, ah.
Ah, dafa bari moo tax.
Waaw, bari na, mën naa ni.
Bu la ci gën a marqué boo xam te day bu démb doon tey doo ko def, affaire xale la rek.
Loo xam ne bu démb doon tey du ma ko def, su ma koy wax du ma fi waaw, loolu bari bari na, bariwul. Xam nga yëfu xale, biñ nekkee booy, yi ma gënoon marqué lenn la woon. Am na loo xamante ne moom gënoon na maa marqué. Waaw, mooy koo xamante ne sama xarit la, sama lépp la woon, te bi ma nekkee booy damaa xeexantoon ak moom ba gaañ ko. Waaw, loolu marqué na ma, te fi mu ne nii ñooy toog, ñooy ànd, ñooy def lépp. Loolu metti na ma trop.
Pape Ndoye, yow mbapat nga?
Waaw, mbapat naa kay.
Pape Ndoye, foo toj?
Ba nii yaa ngi may gis, maa ngi dem ci làmb ji di mbapat.
Mais waxuma yooyu noonu, xam nga tey da nga dem ba siiw, tey fépp fooy dem rek dañ xam ne diw mi kat moo fi nekk, mais sa mbapat sa koñ, làmb nu mu ñëwee ci yow?
Waaw, mbapat naa sama koñ. Avant may bëre arène dama doon mbapat bu baax. Waaw, dama doon dem ci bëre yi, di bëre, di dem Fass takk sër bëre. Léeg-léeg ma dem ba final, léeg-léeg ma jël liñ fa teg, léeg-léeg ma daanoo demi final. Waaw, mbapat naa, waaw.
Est-ce que tey Pape Ndoye mbapat na bëre koo xamante ni ñu ngi koy coow ci làmb wala mi ngi lëmbee làmb raw Pape Ndoye? Est-ce que loolu am na sa carrière mbapat?
Am na kay. Waaw, mbapat naa ak ñoom Pape Mbaye de, bëri nañ.
Pape Mbaye mel Bu Géejawaay?
Waaw. Bu Géejawaay, bëri nañ mbapat, ma daan ko.
I.
Caaka Fay bëri nañ mbapat, ma daan ko. Njaay Tin bëri nañ mbapat, ma daan ko, te yàggul, daaw la. Waaw, su may lim du ma fi jóge, yàggul de.
Waaw, Pape Ndoye, gis nañ ci tamit li nga xamante ni comme que li ñu naan mbapat, xam nga mbapat dafa nekk loo xamante ni da ngay natt sa bopp. Mbapat dafa nekk loo xamante ni tey leen looy ñëw rek da nga koy dugg. Pape Ndoye dafa am papa buy bëree wala maam buy bëree, ak bëree nan la ñëwee ci yow?
Waaw, man nag bëri ni mu ñëwee ci man, mën naa ne bëriwul, ndax man dama tapisse laa woon, dama doon jàng métier, mais xam nga sama grand laa gis mu nekk ci làmb ji di bëre rek, Lac Rose. Waaw, man tam ma daal di dugg ci làmb ji.
Boobu ñaata at nga am?
Bi may dugg ci làmb ji, fàtte naa sax ñaata at laa am, mais yàggul ah.
Yàggul.
Waaw, xam nga moom lu mu nekk rek man dama ciy bëgg a nekk. Sama gaayen la.
Ban année la?
Ah, année ma njëkk a dugg ci làmb. Man làmb, est-ce que defuma ci ay 4 ans rek? 4 ans ba 5 ans ci def, waaw.
Sa premier combat yaakaar nga woon?
Sama premier combat maa ngi Ndaraan la woon, Ndaraan.
Ndaraan ban écurie la nekkoon?
Écurie Parcelle, son yi bu jee moo ko tëggoon.
Sa premier combat, xam nga tey am na ñu bari ñoo xam te dañ koy rêvé, ñun ngay mbapat nekk di af def mbapatu koñ kon ni ko gars yi di waxee.
Waaw.
Sa premier combat, ñaata lañ la fayoon ak mën nga ñu cee expliquer?
Waaw, man moom sama kase man ba nii may wax ak yow sax du xaw ma luñ may fay.
Mais Pape Ndoye, attends, xam nga tey boobu ay 200 000 xaw ma sax kii la ndax boobu mooy loolu. Mais Pape Ndoye nag, sa premier combat cachet bi demewul noonu, ñaata lañ la fayoon nag yow it mbër?
Wóor na Yàlla, Yàlla moo ma tiim ba tey may wax ak yow xaw ma sama kase. Man damay jékki-jékki damay jékki-jékki rek ñu ne ma ngembul da ngay bëreeg diw jox lépp lu may def dañ ma koy defal.
Mais sa premier combat. Ba sa premier combat.
Lac Rose mooy lekk lépp. Lu ma yor mu lekk ko.
Oh, mais sa premier combat nu mu demee ak ban satisfaction nga ci am?
Waaw, sama premier combat bi mu ñëwee Lac damaa ñëw mu ne ma da ngay bëre am nga combat. Man moom sama lépp dama ko jël rek bootu ci ginnaawam. Waaw, aw maa moom werante, aw maa moom dara. Su ma nee defal lii loolu laay def. Bul bëree kii du ma bëree kooku, bëree la kii ma bëree kooku. Yàlla moo ma tiim, damaa bootu ci ginnaawam rek. Waaw, jox ko sama lépp te Yàlla tax. Waaw.
Combat boobu nu mu demee moom?
Combat boobu maa daan, waaw.
Pape Ndoye mu am ñaata combat?
Man am naa sept combats.
Ñaata défaite?
Am naa six victoire, benn défaite.
Benn défaite.
Waaw, benn défaite.
Pape Ndoye, lan mooy sa problème yow? Lan mooy sa problème? Macha Allah, gis nañ ni yaa ngi jóge saal, mooy loolu, say moroom ñoo fi nekk, mais lan mooy problème? Sa xorom dafa kiiwul, dafa saful, lan la, lan la?
Ah, Pape Ndoye kat mi ngi ci ay entraînement am. Waaw, sama naataangoo yi ma war a bëreel xam nañ seen bopp. Au lieu que ñu ñëw ñu bëre, mais xam nga wiiri wiiri bi dafa metti si làmb ji léegi. Te làmb ji léegi xam nga dafa am ay mafia ak ay yu kenn xamul. Moo tax léegi affaire yi mujjee metti. Mais xam nga am na boo yoo xamante ne nii chaque jour nga gis leen ñu bëre. Ndax lan, làmb ji léegi daa am leneen luy daw.
Comme nan?
Ah, xoolal rek.
Non, yow yaay expliqué Pape Ndoye, waxal ak gars yi nga xam te ni ñu ngi lay seetaan. Sa supporter yi dañoo bëgg a xam lan mooy sa problème.
Waaw boo waaw, parce que moytonte bi metti na. Xam nga ku si war a bëree ak Pape Ndoye naan kii laay xool ak kii laay xool. Te yow leer na leeral Yàlla ni Pape Ndoye nga war a bëreel. Xam nga man nag du ma nekk di laaj benn mbër wala ma naan benn mbër kaay ñu bëree nii wala nii. Mbëri xam nañ ñu war a bëreel, nañ ñëw ñu bëre.
Mais est-ce que tamit tey jaaduwul, comme que yow leer na la instant bi da nga am problème combat te say supporter ñoom ñëpp ñu ngi lay xaar, est-ce que jaaduwul nga taxaw défier ni diw mi na ñoom bëri, ndax kooku bu déggee message boobu promoteur bi dina ci bàyyi xel?
Waaw, xanaa limaat kay. Waaye limoon naa ba sonn. Waaw, ku ci mel ni ñoom Cobra 2.
La Cobra ban bu mbooloo Bu doon bëri góor a soog.
Cobra war na mën a ñëw ñu bëre. Cobra Cobra bu baax. Waaw.
Xam nga yow da ngay rêvé wala ndékki bi moo neex wala nu mu demee noonu?
Reefe. Barki Alxuraan combat la.
Yàgg non Cobra, est-ce que boo ko waxee du ne du laaj la Rose?
Ak kii tamit man ak moom combat la, nu mu tudd tam nekk ci Tyson.
Jot na.
Jordan, man ak moom combat la. Xam nga bu ñooñu bañee nag samay moroom ñi ngi fi, nañ ñëw ñu bëre.
Waaw kay, foofu nga waroon njëkke ndax Pape Ndoye say morom duñ fi nekk. Ngay dem fi nga xamante ni ñoom ñoo supérieur. Est-ce que nekkul ni yow yaay moytu xale yi, Pape Ndoye? Est-ce que nekkul ni yow da ngay bëgg yoon bu nooy?
Wóor na Yàlla moytuwuma sama benn moroom, barki Alxuraan, mais comme samay moroom buñ ma bañee ma fexe yóotu samay grand samay moroom.
Mais li tax ñu bañ la?
Ah, parce que xam nañ ni buñ ñëwee lu teg moo leen fii xaar. Dama lay duma daan la incha allah. Billaay walaay du yàgg sax. Waaw, ndax damaa pare fépp fi mu ne nii. Waaw.
Ñu gis ne ñu bari dañ ne Pape Ndoye bu nekkul woon Lac Rose deeg si fii, parce que Lac Rose moo ko xaw a may tur, mais def dara. Demoon nañ benn instant naan Pape Ndoye tapet la, ñemewul dóor, affaire yooyu noonu.
Waaw, Lac moom du làmba ji rek, Lac moom teete na ma fu ne.
Non, xam nga comme li nga nekk rek ku mbër, est-ce que loolu taxul loolu bàyyi la si coow?
Waaw. Waaw waaw waaw, da ciy joué, da ciy joué. Mais tamit xam nga ñi ngi xàll suñu yoon, ñi ngi def li ñu war a def, ñi ngi am suñu combat, Yàlla duñu suturaal, dañu may ndam. Xam nga ñi ngi ñaan combat saa ñu xëyee bu ñëwee dinañ gis nit ñi, dinañ xam ne ñun tooguñu woon di fo, incha allahu rabbi.
Mais Pape Ndoye, demoon nañ benn instant boo xamante ni am na sa combat bi nga xamante ni moom nga daanu, ñu bari joxoon la favori, ñu ñëw gisaat beneen Pape Ndoye.
Man la.
Lu waral lool sa défaite bi mooy sa défaite bi nga am?
Waaw, defet boobu noonu man ak Gamou Gueye la woon par 4 AP bi.
Waaw, waaw, léegi.
Waaw.
Ah,
Waaw, après bi ma si jógee gis nga.
mais non, attends, xam nga yow dañ la jox Gamou Gueye, man am na ñu bari dañ doon wax Pape Ndoye warul woon bëri Gamou Gueye.
Pape Ndoye ñëw jour boobu, qu'est-ce qui se passe? Dañ ngaa jàppoon mystiquement wala que ni jour boobu noonu da nga ko xeeboon? Qu'est-ce qui se passe?
Non, jàpp ñu ma jour boobu, gisoo dañoo bëree ba mu lëndëm, man ak moom dañoo bëree ba mu lëndëm.
Mais rëpp nag.
Ah.
Ñu bari ne poids bi tamit da ci doon joué, dafa jël poids bu maîtriser wu.
Non, daf maa fàqat ma rëpp, loolu daan na ku ne daf maa fàqat ma rëpp, waaw. Gàmmu gay waaw, mais terewul moom tamit champion la, nit ku baax la, man ak moom dañuy déggante. Waaw, dañuy déggante, dañuy waxtaan. Waaw, maa nit ku baax la, maa ngi koy ñaanal combat am bii mu jëm moom ak Coly Faye bi, yàlla na ko ci yàlla may ndam.
Mais Pape Ndoye, est-ce que gisoo ni loolu noonu day yàq làmb, comme bëri mbër ba pare nekk moom ay xarit, te pourtant yaa Gamou Gueye mënoon naa benn revanche bu neex boo xam te ne gars yi dañ koy xaaraat, wala da ngay moytu gën a kii bi gën a barñe gi dafa saf de?
Xare xa nekk ak di dégganteeg nit, xam nga taxul ba tey nga ni du ma bëreeg diw wala dara.
Mais mën ngeen a dem ba benn instant àgg foo xam ne làmb dootu leen boole.
Làmb.
Dootu leen boole. Xam nga koy déggantee chaque jour jàmm ngeen sikk.
Waaw.
Mën ngeen dem ba benn instant.
Waaw.
Ngeen di fréquenter sax.
Waaw, mën na nekk, loolu yëpp mën naa nekk moom. Waaw, parce que àdduna moom xam nga rek, waaw, lépp loo gis rek na rafet. Xam nga ñun duñu ay jaam, duñu ay noon. Xam nga man képp ku ma làmb booleel damay taxaw bëreeg yow ci biir géew ga, du ma la xam doo ma xam, mais si biti bu ñu nekkee ci biti, man su ma rombee mbëri fu ma leen romb dama leen di nduyu, maslaa ak ñoom, jàmmasante dem, parce que séquma ak ñoom dara. Mais bés bu ñu tëjee cercle bi di nga ni kii du woon moom. Voilà, man noonu laa mel quoi, loolu laay dund, parce que duñu ay ennemi quoi, ay nit rek lañ. Xam nga war nañ mën a rombante, da ngay gis fii mbër romb la fii ubbeeku yaaweeku, xam nga jaru ko. Ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble, jarul muy ñaaw. Man moo tax mbër moo ci romb dama lay nduy jox la cër dem sama yoon. Waaw, mais fañ ko soxlaa, bés bu ñu fa yeggee di nga xamante ni kii xam nga, waaw, yegg si nañ fi nag, waaw.
Pape Ndoye, beneen bi tamit gis nga léegi booy dañoo am li nga xamante ne moom mooy mbooloo, kon ni ko nit ñi di waxee. Est-ce que nekkul tamit loolu joué wul ba promoteur yi duñ la ñeme pour tëggal la combat?
Waaw, ñun bu ñu amee combat ñaari tali Grand Dakar bi ñëpp dañuy mobiliser wu ñëw. Seetaan nga sama combat kees bu mujj, gis nga gars yi ñu ñëwee. Waaw, fooguma ko woon sax ni dinañ ñëwee noonu ndax ni kees soree. Moo tax bi ma leen gisee ñu ñëwee noonu sax man damaa tiit. Waaw, maag laay goote bi kees ni gars yi ñëwee. Waaw, mosuma xalaat ne sax dinañ ñëwee noonu, mais sant yàlla rek. Waaw, dañuy gën a sant yàlla rek, di ñaan yàlla combat nit ñi dinañ gis ñi ngi waaj loo xamante ni nii suñu fans club yi ñu ngi waaj loo xamante ne bu ñu amee combat daal lañ ciy mën a gis, waaw.
Comme que lutte avec frappe gars yi dañ laa xaw a boycotté, dañ ciy xaw a xeewi quoi. Léegi ñu gis la ci lutte simple bi. Pape Ndoye ñëw di ci compétir. Lutte avec frappe ak lutte simple bi moo ëpp xaalis.
Waaw, lutte avec frappe am na xaalis, mais lutte simple bi tamit am na xaalis. Parce que benn tàkkusaan nga dem taxañ sa 500 000 wala nga taxañ sa 300 000 wala sa 1 million, xam nga neex na. Waaw, neex na trop. Waaw, moo tax léeg-léeg su ma toogee damay jékki-jékki wàcc si mbapat bi ànd ak samay grand fo. Waaw, lu ma ci am rek ma jël, parce que comme da ngay entraîner di dem géej di contact, mënoo bëre balaa caa nga dem compétir, waaw.
Mais lutte avec frappe bi, lutte simple bi, est-ce que mos nga cee jël mise?
Lutte simple bi. Waaw, lutte simple bi ma xool man ak kii dem nañ ba final. Ay demi.
Ba nga doyalee bàyyi.
Doyal doyal.
Pape Ndoye doyal rek bàyyee.
Pourtant doyal ma ne dañ maa gëj.
Gars yi ne Pape Ndoye ba dem benn instant dafa doyal bàyyi.
Non, bëre naa ba kii gisoo mu gañe après par avertissement. Waaw, bëre naa ba dee.
Mais est-ce que nekkul woon da ngaa kii rek sonnoon?
Non, sonn ma, man du ma sonn. Man su ma sonnee xanaa àdduna dañ maa war a bàyyi. Ah, di entraîner chaque jour, nekk xale bu ndaw, di lekk di naan, xalaatoo dara. Ah, loo bëgg say grand taxaw jàppale la si. Lag boo ko nee lii laa soxla sax, tant que defaloo ko du am jàmm. Kooku ñemew maa bëri di sonn fan ma.
Mais ku ñu bari ne Pape Ndoye, dégg nga jëw bi ñu lay jëwee. Ñu bari nañ Pape Ndoye doole ji du naturel. Doole kii la quoi, duma si egg. Pape Ndoye dañ naan ay kii.
Loolu lañ yow xoolal rek yaramu kuy naan ak ku naanul, boo ko xoolee di nga ko xam. Lii yaram buñ liggéey la rek. Waaw, naturel la, billaay wallaay, naanu ma dara. Dama nekk xale rek di entraîner muy ñëw. Paa yi fi nekk di entraîner mënuñoo am doole. Buñ la gisee ngay développé dañ leen di jaaxal. Ah, ñu mënul développé rek.
Est-ce que amoon ñoo fi mag nag yooyu?
Ah, am na ñu ma fi mag, mais terewul tamit man mooy loolu, jeune laa de.
Jeune.
Waaw.
Daa am ay paa, ñan ñooy paa yi?
Ah, paa yi kay xam nga leen Fatma, ñu ngi ci.
Comme ñan la doo Doo ko caméra bi, ñan ñooy paa yi?
Non, du ma. Non, bari na.
Comme ñan?
Ah non, suñu du may wax paa yi sax, suñu grand yi rek laay wax, grand yi fi nekk rek.
Sa génération amul paa?
Sama génération.
Ñoom te bëgg ngaa bëri ñoom, mais ay paa lañ.
Sama génération xanaa mooy Kii di daw rek. Tarkindaa yi.
Ñoom Mama Lamine ay ñoom Siteu ñoom.
Tarkindaa yi ay paa lañ.
Ay ñoom Mama Lamine ay ñoom Siteu.
Ak ñoom kii, waaw, ñooñu ñëpp ay.
Ay booy lañ de.
Ah, ay paa lañ de, ñooñu dañuy judd lu yàgg ñu leen di doog a déclaré.
Mais Siteu, est-ce que magoo ko?
Wóor na Yàlla paa la. Bilaay. Yàgg na.
Siteu, est-ce que amul 22 ans wala 23?
Est-ce que amul 50 ans?
Non, Pape Ndoye, Pape Ndoye, yaa ngi tooñ Siteu de. Xanaa da ngaa bëgg a bëre ak moom Siteu moom doo ko sax, sa xel sax nekkul ci moom. Ay Siteu, ay ñoom Mama Lamine. Boo yooyu moom sa xel moom, wax dëgg Yàlla, Pape Ndoye nekkul sa xel moom.
Non, Siteu, Siteu, Siteu.
Non, nekkul sa xel.
Siteu dama koy bàyyi mu wax ak grand bi.
Grand
Dama koy bàyyi grand bi jël ko fajal ma sama mer ci moom. Lak xanaa.
Lac Rose.
Waaw, yow.
Est-ce que instant bi pare na pour bëri?
Parce que Sëñ Tuubaa, pare na pour bëri. Xam nga man ku ma tooñ rek dama lay vider foofu mu fajal ma sama mer ci yow.
Kon ban mer nga am ci Siteu ba nga bëgg Lac Rose fajal la ko?
Parce que am dama bëggoon naa fi bëre ak moom. Waaw.
Gars yi bëggoon koo tëgg.
May wiiri, non, man maa ko bëggoon. Xam nga, xam naa ne man xam naa ne kii mooy loolu. Du ci leen, du ci lenn.
Mystique.
Waaye mooy sig.
Mën na bëre. Ii yow bagage Siteu attanoo leen ko, ay ñoom Tafa Toura yi xaw ma Tafa Junior attanoo leen mystique kii de, Siteu de.
Waaye du dara, du dara, wóor na Yàlla.
Mais léegi moom sa xel nekku ci moom ndax Siteu moom macha Allah.
Siteu instant bi, waaw, instant bi xam nga làmb daay def loo xamante ne xam nga gars yi dañuy jékki-jékki dem, xam nga. Mais waaw, xam nga fi mu ne nii Siteu, maa ngi dégg ñuy wax combat am ak Lac Rose, maa ngi koy dégg. Xam nga loolu combat bu jaaru la, combat bu war a nekk la. Waaw, combat bu war a nekk. Non, ñun soxlawuñ ko sax, ñun nit ñi lañ dégg ñu koy wax. Man may gis journal di ko bind, nit ñi di ko wax, mais terewul boo gisee ñu bind wala Fatma ne ah Pape Ndoye Tapha Junior combat la, bu jaaroo dama naan jaaru na. Mais bu ñu nee Lac Rose Siteu combat la, bu jaaroo dama naan jaaru na. Combat boobu jaaru na, war nañoo mën a bëre ñoom ñaar, waaw.
Pape Ndoye, est-ce que tey mës ngaa bëre benn combat boo xam te ni nga jàpp ni tey dañ la atteindre mystiquement? Loolu mës naa am?
Déedéet, mosul am, déedéet.
Mosul am.
Mosul am sama carrière.
Mës ngaa jàpp mbër boo xam te ni tey jour bi da nga xam ne tey jour bi moom dama ko jàpp ci lépp?
Ci mystique?
Mystiquement.
Déedéet, ma dalee bëre ba tey moom gisaguma loolu, déedéet.
Gëm nga mystique?
Mystique, waaw, ci làmb la bokk, mais 100% bi entraînement la ba pare mooy pay. Waaw, entraîné ba pare, waaw, parce que boo amul doole takk mystique tamit, waaw, xam nga yow mii bu ñu la takkaloon gàllaaj yi ci àdduna yëpp doo ma daan.
Ndax la?
Doo ma daan foofu.
Ah, ndax la?
Ah, foo may daane? Wala sa caméraman bi ñu ko takkaloon gàllaaj yi du ma daan, non.
Kon yow jàpp nga ni mystique du kii, du daan mbër?
Non, man moom mbër moom su ma lay conseil moom entraîné ci géej gi, salle contact, waaw, mooy P deux nga doog a dugal mystique, waaw.
Tey su ma doon limal ne li Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2, Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moom muy Modou Lo, Bombardier, Eumeu Sène, ñooñu ñëpp mooy limal yow, à ton avis kan moo ci gën a ëpp, ku ci ëpp mystique?
Instant bii nii?
Yow li nga gis ko.
Ci li nga xamante ne ah ñoom ñëpp am nañ mystique de.
Am na koo xamante ni Pape Ndoye soo gisee rek nga naan non, grand bi moom.
Kan, Balla Gaye?
Non, ma ne am na koo xamante tudduma tur, dama ne am na koo xamante ni xanaa soo ko gisee yow sa xel ci ñoom ñëpp rangaloo.
Waaw.
Non, grand bi il est trop mystique.
Balla Gaye nga bëgg a wax rek.
Non, déggoo ma ne dama ne rang boobu nga gis. Est-ce que parfois yow doo toog gis ñooñu waa?
Waaw.
Ne est-ce que tey grand bi moom, non, cercle bi ne moom il est trop mystique, mais waxuma Balla Gaye de. Comme yow quoi.
Waaw, comme man koo xamante ni su ma ko gisee rek dinaa ne yii kii mystique na. Waaw, Balla Gaye de mystique na.
Jàpp na moo ëpp mystique instant ci làmb.
Ah, am na mystique de, xaw ma moo ëpp mystique ci làmb ji, xaw ma ëpp mystique, mais am na mystique, waaw. Waaw, loolu laa gis quoi, waaw.
Beneen bi mooy xale nga sax, peut-être am na loo xamante ni, mais dañoo gis ni écurie Fass bu njëkk ba moom lañ doon wax moo nekk écurie bu gën a mag ci Sénégal, wala boo doon wax ñëpp dañuy jël référence ci écurie Fass, mais ñu gis ni léegi dafa dem ba am bassesse, dafa wàcc, booy rek ngay dégg ak problème yi ci am, affaire yooyu noonu. Instant bi est-ce que Pape Ndoye sentir na carrément écurie Fass bu njëkk ba ak bii? Est-ce que am Pape Ndoye xool na ba xam am na différence wala amul différence?
Ah, man nag ci sama gis-gis, man nit ñi laay dégg rek ñuy wax Fass nii, Fass nii, waaw, mais Fass wax dëgg Yàlla man de man gisuma dara loo xamante ne nii xam nga am na ci, parce que ñun ñi ngi dem entraînement, xam nga, ñi ngi gérer lu ñu war a gérer, ñi ngi def lu ñu war a def yëpp. Gis nga ñi ngi nii entraînement lañ jógee.
Attends, déglu ma.
Pam Ndoye, xam nga li ma lay wax. Pam Ndoye, Papa Sow seen groupe la bokkoon, yéen a bokkoon groupe. Ñu dem ba benn instant gisatuñ ko. Écurie Fass la nekkoon. Bala Diouf moom bàyyi na. Yaa ma gën a xam kon li mu waxoon rek, bàyyi na. Yeneen problème. Mais Papa Sow gis nañ ko muy ànd ak Mor Lo yow it nag.
Waaw, mais àndandoo du dara. Loolu du dara, ku ci nekk da ngay am xarit. Gris Bordeaux ak Eumeu Sène bokkuñu écurie te.
Mais ñoom ñaar duñ bëri.
Waaw, mais dañuy ànd.
Mais kenn ku nekk am nga foo xam te ne fa ngay yem.
Waaw, mais Papa Sow ak Modou Lo tam duñ bëre, ay xarit lañ rek. Waaw, loolu du dara. Koo gis da ngay am xarit. Waaw, loolu du dara.
Mais yéen booy yi loolu yàqulu leen dara?
Ñun booy yàquluñ dara, ñu ngi gérer di entraîner chaque jour comme dab rek, barki Yàlla.
Yaa ngi dem écurie Fass?
Waaw, ñu ngi dem di entraîner chaque jour. Gisoo ñu ngi nii def en groupe, jóge entraînement, noonu la ñuy defaate en groupe dem Fass wala jóge noonu dem géej, comme noonu rek.
Pam Ndoye, xam nga tey téléspectateurs yi lay seetaan ngay cenc maayin, mais ñun doon cenc maayin. Pam Ndoye, écurie Fass dafa am problème, vrai ou faux? Yow leer na sax dafa am problème, Fass marché tout, yéen rek la ñuy dégg.
Ah, man de man gisuma loolu man kon. Barki Yàlla kon gisuma loolu. Ndax parce que ñun moom, man bi may li may def Fass, man bu Fass marché tul woon, lenn laa mën a gis, ma mën la wax ni la Fass marché tul. Ma jóg bëgg a dem entraînement foofu, ñu ne entraînement amatu fi wala entraînement amul. Mais chaque jour su ma bëggee dem entraînement, damay dem entraînement, waaw.
Beneen bi mooy am loo xamante ni mooy def buzz, muy tey sa avis quoi, lañ lay wax sa avis tey li nga xamante ni moom la ñuy ji suñu papa Tafa Gueye ak Balla Gaye. Est-ce que tey loolu noonu gars yi fi ñu ko egg, fi mu egg, est-ce que jaroon na ko en tant que koo xamante ni waxuñu koo xamante ni membre écurie Fass, koo xamante ni carrément ci làmb lay dund tamit, est-ce que loolu noonu jaroon na ko, rumeur bi yëpp? Yow à ton avis tey boo doon joxe conseil, lan ngay wax ñi nga xamante ni dañoo bëgg écurie Fass ak ñi nga xamante ne ay fans Père Moustapha Gueye lañ?
Waaw, xam nga fii Sénégal moom dañoo bëgg rumeur, mais xam nga am na loo xamante ni pour man jarul rumeur, xam nga, parce que père ñu soxla xam-xamam bari na, xam nga, te tamit boo ñëwee ci moom laaj ko, xam nga, war na la mën a jox avis, xam nga, yàqul dara quoi pour man. Mais père ku ko xam di nga xam père lim doon, di nga xam père féetuwaayam, mais terewul tamit xam nga mën na gis taseeg fiisam ni ko nii la ak nii ak nii, wala mu conseil ko wala mu wax ko dara. Xam nga loolu ci àdduna lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Pour man garaawul quoi.
Jàppewu ko dara.
Waaw, man jàppewuma ko dara lu garaaw.
Ban différence nga gis instant bi nii làmb ba woon ak làmb ren? Ndax ñu bari dañ ne làmb dafa dee par rapport bu njëkk ba, en tant que jeune lutteur boo xam te ni gagneur nga.
Waaw, làmb boo gisee muy demee noonu mooy li ma la wax sànq. Làmb léegi dafa bari affaire clan.
Clan, c'est-à-dire?
C'est boo ko déggee maanaam léegi ku ci nekk da ngay gis nga ngay tànn ñii samay booy lañ, ñii ñooy samay lii, xam nga.
Promoteur dañuy tànn ay booy.
Waaw, am na ci làmb ji.
Ah, ok.
Xam nga, wala mbër yi di moytonte, bu ko defee li war a neex du neex. Mais làmb ji bu doxee rek demee ni mu war a demee, ki war a bëreeg Pam Ndoye bëreeg moom, ki war a bëreeg Tafa bëreeg moom, kon làmb ji day dépassé fii. Waaw, gis nga joueurs yi chaque jour ñooy nekk ñooy toog, te terewul bu mag su jotee da nga leen di gis ñu dugg rayante football, bu jeexee ñu kottante dem seen yoon. Pour lan mënuñoo def noonu?
Kon est-ce que yow d'accord nga ñi nga xamante ne léegi ñoo ne làmb dafa am favoritisme, mbëri am mbooloo la ñuy tëgg, mbëri amul mbooloo duñ ko tëgg? Yow ban avis nga ci am?
Waaw, am na mbër yu am mbooloo yu fi nekk sax te tëgguñu leen. Waaw, am na mbër yu am mbooloo yu fi nekk yoo xamante ni sax tëgguñu leen. Moo tax xam nga loolu tam foog ñu xoolaat ko. Waaw, foog ñu xoolaat ko bu baax. Waaw, ñëpp bëre.
Ñëpp bëre.
Waaw.
Est-ce que ñëpp mën nañoo bëre?
Waaw, ñëpp mënuñu bëre, mais am na ñoo xamante ne waruñoo ñàkk bañ a bëre.
Est-ce que yow tey jaaduwul ak écurie bi nga nekk ak ci ginnaaw Lac Rose bi nga nekk, ay ñoom Maodo et tant d'autres bari nañ, est-ce que tey jaaduwul Pape Ndoye wanewaat beneen facette? Ndax macha Allah jantal nga, macha Allah yaa am gën a xam doole jaa ngi fi, mais lu des, est-ce que jarul nga wone xorom bi carrément, di ñëw stade di yëngal, di xëppoo suuf comme waaw di def noonu ndax nga am combat?
Waaw, man moom Yàlla dafa def moom, man moom su ma toogee suñu kër, man du ma génn, du ma dem fenn, man suñu kër rek laay toog. Waaw, jàpp sama ñàmbur, toog sama wetu yaay, naan café, waaw.
Est-ce que nekkul tamit nëbb boobu noonu pénalisé wala nëbbutu boobu noonu?
Non, garaawul, damay jàpp ne lu jot yomb rek. Waaw, lu jot yomb rek. Foofu laa.
Est-ce que nekkul tamit yaag booy yi bokkoo leen? Ndax Pape Ndoye macha Allah, peut-être est-ce que nekkul galère bi moo ëpp, da ngay jàpp ni làmb peut-être su ma ci waree am naaj am, ndax mos nañ ci tuuti, généralisé quoi, mos nañ ci tuuti par rapport ak yeneen booy. Est-ce que Pape Ndoye tegul foofu làmb? Est-ce que réellement làmb jaral na la, Pape Ndoye?
Bilaay, jaral na ma, jaral na ma bu baax.
Mais silence bi kon lu tax loolu?
Ah, silence bi damaa gisul combat rek, ma nekk sama ruq rek, ànd ak samay grand di entraîner.
Jàpp sama ñàmbur rek te xam ni xanaa yàgg yàgg dina ñëw.
Kon yow gunge mbëri rek ngay def?
Non.
Ah, gars yi loolu nañ la wax de, gars yi ne Pape Ndoye day gunge mbëri rek léegi.
Waaw, garaawul, damay gunge mbër yi, may gunge samay grand, di gunge Maodo, ñoom Tafaas, ñoom Lac Rose, maa ngi seen ginnaaw di leen gunge, ànd ak ñoom, waaw.
Pape Ndoye, est-ce que mi ngi association kii des lutteurs? Est-ce que Pape Ndoye mi ngi ci?
Association des lutteurs, waaw.
Pape Ndoye sa waa sa kii na de.
Waaw, ñu ngi ci kay, waaw.
Est-ce que loolu amal na leen njëriñ? Est-ce que gis nga si njariñ yow, Pape Ndoye?
Waaw, am na njëriñ kay.
Ban njariñ nga ci gis?
Waaw, parce que xam nga ñi ngi xool li nga xamante ni day yàq, ñu koy wax, ñu xool li nga xam ne day defar làmb ji, ñu def ko. Kon loolu am na njëriñ, parce que boo seetaanee luy jëmale làmb kanam rek nga leen di dégg ñuy wax. Waaw, waxuñu dara loo xamante ne luy delloo làmb ginnaaw la. Kon loolu ku dul man sax dafa war a ànd ak ñoom, parce que ñoom defar rek moo leen tax a jóg. Te ña ñuy waxal tamit, buñ ko déggee dinañ xam ne ñiy defar moo leen tax a jóg, waaw.
Barki Demba Ndiaye gisante nañ stade Léopold Sédar Senghor, li nga xamante ni moom mooy, mën nañoo ne seen mag, seen lépp, muy Gris Bordeaux. Li nga xamante ni moom moo ko fa indi woon. Pape Ndoye gis na lépp, mais ban réaction nga ci am, relation am ak waa CNG en tant que xale, ban réaction nga ci am?
Ci loolu noonu, waaw, ñëw naa comme ñëw naa comme ñëpp rek, waaw, ñu accompagner suñu grand, xam nga, waaw, parce que lu lañ wax nag ñun xamuñu ko, waaw, mais ñëw na ñun accompagner suñu grand, ànd ak moom, waaw, parce que moom lañ convoqué woon, moom lañ doon waxal, waaw.
Pape Ndoye, am nga mbër?
Man, waaw.
Koo xamante ne bokkoo leen écurie, mbër moo xamante ne bokkoo leen écurie, Pape Ndoye, est-ce que am na mbër?
Mbër moo xamante ni Bokkuñu écurie.
Bokkoo leen écurie. Waaw, hors écurie Fass.
Man moom, wax dëgg Yàlla, benn mbër laa am, naa mbër de.
Mais non, mais attends.
Waaw, lu tax?
Non, attends, xam nga waxuma la écurie Fass, ñëpp xam nañ écurie Fass, ñëpp say gaañ lañ. Mais tey koo xamante ni non, loolu yow nit nga da ngay bëgg. Koo xamante ni bokkoo leen écurie ba xam Pape Ndoye am na mbër koo xamante ni da koy supporter, di ko bégee bu baax.
Waaw, sama am naa njagandooy mbër la, sama mag bokkuñu écurie, mbër la.
Non, Pape Ndoye, xam nga yow gars yi instant bi yow da ngay yàq émission bi. Pape Ndoye, li ñu la laaj jafewul. Pape Ndoye am na mbër wala amul mbër? Nee nga am nga mbër, ban mbër la?
Man non, su parce que bi ma la nee am naa mbër, mais da nga ni bu nekkul écurie Fass. Waaw, moo tax.
Mais Ndiaga Ndoye sa mag la.
Waaw, sama mag la.
Non, waxuñu loolu.
Sama mag la, day bëre, mais nekkul écurie Fass.
Déggalu ma la, mais kooku yéen ñaar yéen a bokk.
Waaw.
Waaw, koo xamante ni déggalu ma la, bokkoo leen dara.
Loolu non, loolu moom non, amul.
Amoo mbër boo xam Non, dañuy kii rek, dañuy làqatu.
Déedéet. Non, làqatuwuma, làqatuwuma, man mooy loolu, làqatuwuma, non, aw ma mbër.
Kon bu dul écurie Fass rek amoo.
Waaw, bu dul écurie Fass rek, ñi ci des ñëpp ay adversaire lañ. Xam nga, war naa mën a bëree ak ñoom suba, xam nga, waaw.
Lan moo la gën a marqué sa carrière?
Ci sama carrière, li ma gën a marqué, toog bëreewuma bi marqué na ma trop, metti na ma trop, mais tamit dama ciy sant Yàlla, dama ciy sant Yàlla bu baax.
Pape Ndoye, kuy sa manager?
Man, Cheikh Ndiaye.
Ok, li nga xamante ne tey marqué na la, sa combat boo xamante ne moo la gën a marqué, moo xamante ne boobu moom doo ko fàtte ilaa yawmi diin.
Combat bi ma gën a marqué mooy sama combat ak kii, marqué na ma trop parce que damaa seetaanaat Pakale Junior, parce que damaa seetaanaat vidéo yi sama benn grand boo xamante ni bi ma ko seetaanee dama ko ci gis, mais dafa gaañu. Waaw, mais vidéo boobu rek laay seetaan di ko ci gis, moo tax combat boobu noonu ma bëgg ko. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal Tafa Junior combat moom, combat Yàlla may ko ndam, di ñaanal Gris 2 combat am bi Yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Xam ngeen ki ngeen am?
Ah.
Xam nga ki ngeen am?
Ñun ki ñu am ñun la ñu xam ñun.
Mais wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara. Xam ngeen ki ngeen am, Reug Reug.
Waaw.
Le grand champion.
Waaw, champion la, ndaanaan la, mais incha Allahu rabbi fii lay xamee ni du ci lenn.
Foo ko teg?
Ci lu leer.
Comme nan, ci musique wala ci?
Entraînement laa ko teg, ëpp ak doole.
Mais Reug Reug tamit day compétir.
Mais ñun ñoo ko ëpp doole.
Foo ko teg yëpp ba ëpp doole?
Waaw.
Gis nga Reug Reug.
Bés ba dina leer, jour làmb ja dinañ ci waxtaanaat bu làmb ji paase, waaw.
Pape Ndoye, ñu bari ne Pape Ndoye li ko gën a pénaliser ci carrière am mooy dafa teel a takk soxna, dafa teel a ñoddi succès. Ñu bari.
Man aw ma soxna.
Pape Ndoye, xoolal gars yi ngay wax.
Aw ma soxna. Barki Yàlla, aw ma soxna. Aw ma soxna de.
Pape Ndoye am na soxna?
Déedéet, aw ma soxna.
Mais li tax ñoddi succès bi?
Succès non, ñoo diw man ñoo diw ma dara. Waaw, ñoo diw ma.
Gars yi ne loolu moo la gën a pénaliser.
Non, kon ñooñu xamuñu ma, man doxewuma dara, man dama simple rek.
Waaw, su mën naa, waaw. Waaw, mën na nekk. Jox ma si xorom si ma sangu, jox ma ci li ngay sangoo ma sangu boog. Waaw Fatma, ñoo ngi lay remercier ci émission bi. Ñu ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp. Xam nga, di sant sama yaay, di sant sama papa, di sant samay grand. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna yëpp ak ñu ñuy seetaan. Waaw, di wax ni fii àdduna fii moom jàmm rek moo fiy am. Ak élection yi, di ñaan jàll na ñëw si jàmm, jàll si jàmm.
Démarrage élection yi, noo gisee?
Waaw, ñaawlu nañ li ci jot a am. Li ci jot a am ñaawlu nañ ko trop, mooy ñi si ñàkk seen bakkan yeeg yooyu noonu, loolu rafetul. Xam nga, nañ ko def ci discipline rek mu rafet. Ki war a gañe moom mooy gañe tôt ou tard, kenn mënu ci dara. Ki ñi warul gañe tamit ñëpp kenn du ci gañe. Kon xam nga, ñi ci ñàkk seen bakkan ak ñooñu ñëpp bee boo ñu moytu.
Di nga politique?
Waaw, non, man politique ma.
Àndoo kenn?
Man ànduma kenn. Maa ngi toog daal sama ruq. Waaw.
Di xaar combat.
Di xaar combat, jàpp sama ñàmbur.
Pape Ndoye, mën ngaa lépp?
Lépp lépp lépp. Waaw, mën naa lépp kay. Ay, kenn du Tafa. Tafa mën na lépp de. Tafa Senior moo ma dàq lépp.
Waaw, may ñu benn rek.
Benn lépp. Ma xool mën naa war a maye sax.